Ñuy dégg suñu kàddu rek, ñaanal ko suñu borom yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke Cheikhul Khadim. Di ziare baax sëñ Cheikh Seck, sëñ Mbacke Madina, ñu ngi koy ziare bu baax. Sëñ Cheikh Dieng ca Ballo ji moom ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di ziare sëriñ Ndiaga Ndiaye, waaye sëriñ Ndiaga Seck ca marché Darou Khoudoss fàttewuñ ko. Soxna Fama Diop ñu koy ziare bu baax. Soxna Maam Diarra moom ñu ngi koy ziare, ña ngi ca Baara. Sëñ El Hadj Diop tracteur, soxna Fama Fall moom ca Jéem, ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Soxna Astou Gueye ca Darou Khoudoss, soxna Astou Dieng, soxna Dieng ñu ngi koy ziare bu baax. Sëñ Saliou Fall, di nuyu bu baax sëriñ Moustapha Dieng ca Sura, sëñ Astako Kébé ma nga ca Xayra 2, di ziare sëñ Baye Lay ca Bagdad, sëriñ Galaay ñu ngi ca Bagdad, sëñ El Hadj Diop moom it ma nga ca Bagdad. Di nuyu baax sëñ Maam Gor Dem, sëriñ Souley Ndaw ca Kéré Ndaw, sëñ Modou Bara Diouf ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Di nuyu bu baax sëriñ Abdou Diagne Plombier, soxna Khady Touré ñu ngi koy ziare, soxna Birame Gueye, sëñ Ndiaye Aliou mooy fàttali ko, sëñ Sewru Ndiaye, sëñ Abdoul Karim Kébé, soxna Awa, soxna Anta Gadiaga. Waaye di nuyu bu baax nag suñu wëlëre, di suñu xarit, suñu soppe, sëñ Ahmadou Mbacké Rafa yi, ñu ngi koy ziare bu baax, ak sëñ Amsatou Sarr bi ñu ngi, sëñ Amsatou Sarr ma nga ci Italie. Tey mbokk yi, ni leen ko wax rek, ñu am mbégte bu baax seen émission Nit Nit Nitee am gan gu màgg gu tedd goo xam ne tey jii moom lañ fas yéene seqal jotaay bi, muy sëriñ Fallou Mbacké, sëriñ Mouhamadou Fadil Mbacké mi di sët ci sëriñ Abdou Dia Dioli, waaye di sët sëriñ Mor Roqee Bousso. Ndeysaan, ñu koy ziare waat baax. Kon sëriñ Thierno Bousso moom mi nga xam ne suñu wëlëree woon te bàyyi koo fi, ñaan suñu borom yokk ay leeram, moom lañ fas yéene seqal jotaay bi. Kon mbokk yi, waaye ànd ko ak yéen, suñ demee ba 22h30 dañ leen mën a ubbil téléphone bi. Xam ngeen ko, 88 628 13 37 lay doon, 88 628 13 37. Su ko defee, Serigne Fallou moomu lañ fas yéenee seqal jotaay bi, waaye ab ponk bu am solo lool boo xam ne daanaka mooy fondement yoonu murid, mooy Serigne Touba ak xidma. Cheikh Modou Fall, kon ma jox la kàddu gi nga nuyu mbokku auditeurs yi, su ko defee ñu daal di tàbbi ci biir waxtaan bi. Bisimilah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وأنا أرجو لقاءك وليس لي عمل صالح ألقاك به لضعفي وفقري وعجزي.
Xaaral tuuti waay. De ba nga
Ay daal daa mel moom sëñ bi moom. Te kat moom damay testé ba lépp Waaw, ba noppi jigi daal.
testé ba mu jox la baax ba pare, waaw. Xam nga technique moom mi ngi noonu.
Waaye moom kay sëñ bi doy na waar dëgg lii. Mosu koo gis.
Dina baax bu soobee Yàlla.
Xaaral ma xool.
Waaw.
Technique bi noonu la.
Waaw, technique moom bala moo tàmbali day test def yëpp.
Waaw.
Tubaarkàlla, kon ñu jéggalu ci dog-dog bu ndaw boobu. Cheikh Modou Fadil, bisimilah.
Faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Wa ana arju liqaaka wa laysa li amalun saalihun alqaaka bi li doxfi wa faqri wa ajzi. Fa bi quwwatika xawwi doxfi wa bi kawnika ganiyan mughniyan aghnini, amin ya rabbal alamin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñoo ngi yeesalaat ak a joxewaat sunu njëbbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaan mu nangul ñu ko bu baax te làqal ñu ko fa yàq eggul. Di nuyu mbooleem auditeur yu Jant bi FM ak mbooleem banqaas yi nga xam ne moom la lëkkalool ci liggéey bu rafet bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Di jiital ci sunum nuyoo saahibul fadilati alxalifatul am li tarixatil muridiya, a Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadul Basir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaanal sunu borom mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba Sunu borom mataleel ko ko ca nam ko bëggee. Naka noonu itam dañuy nuyoo sunu kilifa Serigne Abibullahi Serigne Mame Balla bi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wéral ko moom itam ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba suñu borom mataleel ko ko ca nam ko bëggee. Di nuyu sunu wayjur, sunu kilifa soxna Roqee Bousso moom Serigne moo Roqee, di yeesalaat sunu siyaar ak sunu njaal ci mbooleem njabootu Bousso ak yëpp, ci Serigne Thierno Bousso bi nga xam ne moo doon xalifa Serigne moo Roqee Bousso te jóge fi ci ay bis yi ñu génn, di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko yërmande ak njëggal. Liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, doon ko liggéeyal maamam soxna Mariama Bousso Jaaratullah, sunu borom fulal ko ko te fay ko ko. Serigne Ahmadou Dieng, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne ñi ngi teewlu.
Tubaarkalla, jërëjëf Serigne Fallou Mbacké, kaddu yi nuyoo yi am na solo, jot na sëkk, macha Allah, tubaarkalla, ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax. Mbokk yi, ni leen ko waxee yéen it, suñu demee ba ci kanam 21h30 na ngeen waajal kon crédit bi rek, 88 la 628 13 37, ngeen am numéro téléphone bi tamit, ngànnaayoo ko dafa gën a wóor lépp. Kon mbokk yi, wax nañ leen ko léegi, ponk bi mooy Serigne Touba ak xidma. Te ma wax léegi ne yaakaar naa ne xidma mooy bu neen yoonu murid ab fon tabax la, kon xidma mooy fondement bi, ndax yaakaar naa ku ko ci génne la ca des dootul bari, ndax Serigne Touba moom xidma rek la àndeek mag ñi ba kenn ku ci nekk xidma tax lam la nga am ci moom nga am ko ci moom. Kon moo tax du ma guddal, damay daal di jox Serigne Fallou laaj ko rek lan mooy xidma, ndax bari na kat lu ko gaa ñi murid yi jëfandikoo, di ko tuddee daayira, di ko def ci ay t-shirt fu ne ñu bind ko fa, waaye nag mën naa am bari na ci ñoo xam ne dëgg-dëgg nag lañ ciy gën a jariñu mooy ñu xam luy xidma ba gën caa mën a jariñu. Kon Cheikh Modou Fadel, lan mooy xidma?
Jërëjëf Serigne Ahmad, di la ndokkeel bu baax a baax ci jotaay bu am solo bii. Ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne baat bi miin nañ ko bu baax a baax a baax ci yoonu murit, miin nañ ko bu baax a baax itam ci sunuy jëflante ci sunu biir. Ñaari murit yu daje sax bu ñuy waxtaan ci seen biiri waxtaan lay doon lay laytaay waxtaan wa mooy naka xidma yi.
Dëgg la.
Kon baat la boo xam ne murit yi ci boppam nañ ko boole ci seen biir, waaye lu ko jiitu nag si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne moo fondé yoonu murit, jël ko dugal ko ci biir liggéey bu rëy bii nga xam ne daf koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baat bi arab la, buñ ko doon xamle ci wolof ci lu gën a gàtt mooy def te Yàlla tax. Mooy doomu aadama bi jëf ji nga xam ne daf koy jëf ci nammeelu boppam, moo xam ay julli la, jaam Yàlla yu muy def, moo xam itam jëf ju baax ju muy def la, waaye daf koy def ci nammeelam, waaye nag li ci sàkku payug suñu borom, nga xam ne la muy jëf Yàlla képp tax mu koy def, payug Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala képp itam la ciy sàkku. Nga xam ne jëf jooji mën na koo jéggi dem ba ca mbooloo ma, waaye itam benn doomu aadama bu tax muy jëf jëf jooji ku dul suñu borom subhaanahu wa taala rek amul. Suñu borom rek la ciy séentu, ak payam itam la ciy séentu. Kon buñ ko doon xam ne ci gàttal daal mooy doomu aadama bi li muy jëf di ko jëf muy jëf ju baax, waaye mu ciy sàkk pay suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu nag boo ko xoolee ci biir murit gi da nga koy gis, mooy murit yi rek ñooy jëf te di ci séentu pay suñu borom subhaanahu wa taala. Muy loo xam ne itam ci lu gën a yaatu tey bu ñuy wax al amal wal xidma fil muridiya wala fil islamiya, ci li gën a yaatu, xam ngeen ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi, ku ne xam na seen taxawaay ci xidma, mooy dañ daan joxe seen doole ngir lislaam taxaw, dañ daan yëkkati seen alal di ko def ci lislaam ngir lislaam taxaw. Ñi nga xam ne suñu borom daf leen a mane woon aw gan ci saxaaba yooyu, bu lislaam mosaa soxla dañuy yëkkati seen alal di jënd ay ngànnaay, bu fekkee ne dañoo war a jëm ci ay xare joxe ngir lislaam am ndam, bu fekkee ni itam seen kàttan seen doole lañ war a joxe, ñu yëkkati joxe ngir lislaam am ndam. Mën nañ cee tudd ñu baree bari ñoo xam ne li leen suñu borom dénkoon ci wërsëg dañ ci daan xidma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmadou Bamba daf koo donn ci saayir ak ci baatin. Mboolem lu xewoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit yi daan ko def, Daf koo rafaatale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax xam ngeen ne lislaam mooy diine ji nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ne sunu borom subhaanahu wa taala yónni na ay yónnent yu baree bari yu fasantikoo, ñii mu yónni leen ci gox, ñii mu yónni leen ci seeni bokk, kenn ku nekk ak fam la yónni, waaye ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn woote bu ñuy woote, muy tawhid, muy wéetal Yàlla rek. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj, dafa jël mbooleem woote yépp dëxañ ko ci biir woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lislaam. Kon léegi mu tànn lislaam def ko muy diine ji nga xam ne moo ko gënal. Wa man yabtaqi xayra lislaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati min alxaasirin. Sunu borom ne koo xam ne jàpp nga jeneen diine ju dul lislaam wala nga koy sàkku, nee na boo ñëwee ci man du ma ko nangu, boo liggéey itam da ngay perte. Sëñ Tuubaa bind ca loola wax ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu xindal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Diine ju dul lislaam sunu borom sant ko, sunu borom jàpp ko. Képp koo xam ne itam yor nga ko ba àgg ci suñu borom da nga perte. Nee na diine jooju nag laa ñëw ngir beesal ko. Kon li nga xam ne mooy xitma, sunu borom rafaatal na ko Sëñ Tuubaa kon ci kaw beesal googu muy beesal diine. Ndax moo ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Kon ci gàttal, Sëriñ Ahmadu, buñ doon xamle xitma, loolu yi mooy xitma ci tënk. Mooy doomu aadama bi jëf ji muy jëf ci nammeelam te di ci sàkku rek pay suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye itam jëf ja mën na koo jéggi muy jëfal yeneen doomu aadama, waaye itam di ci sàkku pay suñu borom subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa itam nii la ko suñu borom rafaatalee, mu boole ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey, incha allah.
Tubaarkalla, macha allah, Sëriñ Fallou, dafa mel ne kàddu yi am na solo, leer na. Muy xidma fi mu tàmbalee ak li ko tax a jóg. Loolu dafa war a leer, ndax dafa mel ne mag ñi ba ñëwee ci sëriñ bi tam di jaayante ngir xidma la woon. Sëriñ bi xidma la tegoon ci seen diggante ak ñoom. Muy yónneen yaa nangu ndigal daal, kon mooy xidma. Waaw kay, kon dafa mel ne xidma moom ak ndigal mel na ne ay mbokk lañ, Cheikh Fall. Te loola feeñ na ci jëf yu baree bare. Nga xam ne diggante Sëriñ Tuubaa mag yi, diggante Sëriñ Tuubaa ak Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jëfal na ko te bokkuñu jamono ju ñu dund ñoom ñaar. Te mu xidmaal ko. Kon xidma dafa mel ne mën na ñàkk. Kon dafa mel ne kon Sëñ Fallou, li wala di léeb naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, yaakaar naa loolu ko kuy xidma kat du ko def, du ko wax. Waa kay, kon ñu rey ju baax lu mënta ñàkk la ci yoon wi, mbokk yi, ndeysaan. Waaye ginnaaw bu ñu waxee nag lan mooy xidma, Sëriñ Fallou, yaakaar naa war nañ xam nag kon place bi nga xam ne xidma am na ko ci yoon wi nga xam ne wax nga ko léegi, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa ñëw ne moom lay beesal si. Kon yoon wii muy beesal ba tax mu jaar ci yoon wi, kon xidma ban place la ci am, ban dayo la ci am?
Jërëjëf Sëriñ Ahmad. Place bu mag a mag, wàccuwaay bu rëy, mooy li ma doon wax sànq ne dafa dem ba jaxasoo yoonu murit, nga xam ne mbooleem murit yi seen pas-pas mooy nekk ci xidma. Loolu nag di jëf ju màgg, jëf ju rëy. Wàccuwaay yi mu am itam mooy bépp activité boo xam ne wala yëngu boo xam ne murit bi daf koy amal te nga xam ne daf ci jublu tawassul, maanaam jaare ko ci sëriñ bi nga xam ne moom la jébbalu, jaare ko ci sëriñam, waaye jëf jooju daf caa jubloo jege suñu borom subhaanahu wa taala. Li nga wax, li nga junj sànq, mooy liggéey bi nga xam ne murit bi daf koy liggéey, wala yëkkati gi mu yëkkati alalam di ko def ci yoonu Yàlla, di ci liggéeyal sëriñ bi, te nga xam ne li mu ci jublu mooy sàkk ko jege suñu borom. Xam nga loolu kon wàccuwaay wu mag a mag la. Te gis nga ni mu méngoo ak doxinu murit bi, ni Sëriñ Tuubaa jàngale ak murit dëgg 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 ni mu war a mel. Sëriñ Tuubaa dugal ko ci biir wooteem bii ngir lan? Mooy jaamu Yàlla. Maanaam Sëriñ Tuubaa am na fu mu wax ne alxidma hiyal xibaada, wala boog al xibaadaatu hiyal xidma, maanaam jaamu Yàlla ci boppam mooy xidma. Nga dégg ci ne kon mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp dafay dugg ci xidma. Kon nga gis ne murid yi am nañ benn privilège bu mag a mag, wala ndolleen loo xam ne am nañu ko te Sëriñ Tuubaa moo ñu ko defal. Mooy li ñu daan sàkku ci xeeti jaamu Yàlla yépp, Sëriñ Tuubaa daf ko jël dëxëñul ñu ko ci biir xidma ak anam gi ñu ci tënkee.
Muy loo xam ne itam bépp murit bu sóobu, maanaam sart lay doon ci bépp murit bu sóobu ni ñu koy xàmmee muy xidma. Te loolu njàngal mi Sëriñ Tuubaa li mu wax ne texeg doomu aadama gi yi mu lim ne mooy tax murit bi texe, xidma daf caa bokk. Tuubaa li xabdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon nga yëg ne xidma bokk na ci li tax murit bi texe. Moo waxoon moom sëriñ bi ne murit bi munta ñàkk ci moom muy liggéeyal ab sëriñam, muy xidmaal ab sëriñam. Kon nga yëg ne ci la ñuy ràññee dëgg-dëgg yi murit bi nga xam ne mooy murit bu soobu. Kon munta ñàkk. Bu ñu jëlee ci côté théorie, Sëriñ Tuubaa ci ak tàmbaleem daana ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jox ko darajay ki nga xam ne mooy Anas, nga xam ne moo doon xaadimu rasul, maanaam moo doon liggéey ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir xër bi mu xër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dem ba mu yàgg mu wax ne yonent bi moo ñëw ci sunu borom sàkku ci moom ngir man ma doon ab liggéeykatam, ma doon kii xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne yonent bi moo ñaan loolu suñu borom, moo ko sàkku ci suñu borom ngir Sëriñ Tuubaa doon ko. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi. Kon yonent bi sàkk na ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom nag def na ko muy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, allahu xad jaalani xadima lil Mustafa allazi hawa taqdima. Léegi nag bi ko sunu borom defee mu doon kii xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la tàmbali nag jël engagement yu wóor ci nga xam ne buy woowati yonent bi sax, bu woowee yonent bi daf koy xamal ne ko man maay xaadimu rasul, antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaay. Kon léegi Sëriñ Tuubaa nag jël na engagement bi nga xam ne nag moo doon xaadimu rasul, te loolu suñu borom itam def ko muy xaadimu rasul, def ko muy ki nga xam ne mooy liggéeykatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam liñ ci mën a déggee mooy lépp loo gis dafay am jaar-jaar. Sëriñ Tuubaa ni mu def ba doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar-jaar la, maanaam jaar-jaar bu ko suñu borom tàggat jaare la ko fa, tënk ko ci. Loolu moo tax bi mu demee ba toll ci tolluwaay yooyu mu yomb, bëgg gi itam jiitu ba tax yonent bi natt bëggu Sëriñ Tuubaa, gisul menn mbindeef moom yemal cofeel ci moom, mu sàkku ci suñu borom ngir mu doon ki nga xam ne moo koy liggéeyal. Kon léegi Sëriñ Tuubaa mooy alxabdil xadim ci jamono boobu, di woy itam alxabdil xadim, maanaam jaamu yàlla bi nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu daal di jóge ci théorie bi ñëw ci pratique bi, maanaam fas yéene nag sóobu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ubayyihul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullahu al wafa. Daal di jaayante nag doon ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu nag dafa am yu koy laytaay, maanaam ñi ngi ci biir wàccuwaay yu mu am te Sëriñ Tuubaa jàngale ko.
Am na solo sëñ bi.
Dafa am jumtuwaay yu ko suñ borom jox ngir mu doon ki nga xam ne mooy xidmaal yonent bi. Ay jumtuwaay bokk na ci jumtuwaay yooyu barab yi mu daan sanc ak tuxu gi mu daan def, di jóge ci barab dem ci barab, mbooloo mi di jóge fu nekk di walwal yi di jébbalu si, mu leen di defar di leen xamal yàlla. Loolu jumtuwaay la ci ni Sëriñ Tuubaa doon xidmaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne daf leen daan yar ci xiif ak mar. Kuréel gu njëkk gi nga xam ne ñu njëkk ànd ak moom, bi leen sëriñ bi di tarbiya, booba metti woon na lool, ndax booba ku nekk ci ñoom bu waxtu jotee nga bub dugub la lay jox, nga bub dugub nga yéey ko ba mokk, mu xel kubéeru satal ak ndox jox la nga jàllale ko. Bañ demee ba jamono xaw a soppiku, dugub jooju ci lañ ko def baraay, Nga xam ne am na ci ñeneen mag ñoo xam ne dugub ja lañ fekke, muy kuréel bu njëkk ji. Am ñoo xam ne itam baraay bi lañ fekke. Nga xam ne da leen jox nga bu baraay 24 heures yu nekk nga nekk ci liggéey bi di xitma, bu génnee ñëw ku nekk mu jox la nga bu baraay, jël satala gi mu yore xel ci kubéer gi jox la nga jàllalee ko, te bala mu la defalaat loolu waxtu wa dafa dellusiwaat. Ci noonu leen doon yare. Ñu mujj nag doon sang yooyu muy wax ci xoqal bu kaaw, ndax daf leen daan yar ci noppi. Bu toogee ba waxtu jot lay woote ñëw laaj kenn ku nekk ñaata baat nga fi wax. Boo ne ko man de àbb naa fi xalima laaj naan daa nangam, mu ne loolu de bari na waaye nay gën a néew. Nga xam ne loo ñooñu mooy sang yam doon wax ci xoqa naan sumtun wa juuhun tawilun baxdahu sahru wa xuslatun an suyaqin bil isaaraati. Sëñ Tuubaa noonu la def mag ñi. Kon jumtuwaayu barab yi mu daan sanc bokk na ci ni mu daan xitmaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci jumtuwaay yooyu mooy tukki bi. Ci jumtuwaay yi ko suñu borom jox ngir mu ci xitmaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ndax moo waxal boppam ne bi ma nekkee ci biir gaal gi la ma sunu borom xamal ne ma man maay liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimatil madina. Nee na ci biir gaal gi la ma ko sunu borom xamal. Wax ne itam ci biir doon gi mu doon kii xidmaal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon yëg ne sababu tukki géej gi daf cee bokk Sëñ Tuubaa doon kii liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wa sallam, doon ko koy xidmaal. Kon bu ñuy tënk rek, yooyu ay jumtuwaay la, yooyu wàccuwaay la ci ni xidma amee solo, amee doole ci yoonu murit, te loolu Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngal. Ci ni mu ñu ko jàngalee mooy ni mu jëflanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci ni mu ñu ko jàngalee mooy ni mu doxalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci ni mu ñu ko jàngalee mooy liggéey bu rëy bi mu liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mbindeef mu sunu borom bind musta liggéey la noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu doon tànneef la ci. Wax nañ la léegi ci tàmbali bi ne yonent bi moo sàkku sëriñ bi ngir ànd ak moom ci liggéey. Kon loolu tànneef lay doon ci loolu. Kon yar gi mu yar taalibe yi ak tukki boobu jumtuwaay la. Kon sëriñ Ahmadou, damay teg foofu sama loxo, bàyyi la nga dugg, bu ko defee ñu dellusiwaat incha allah.
Ah, sëñ Fallou, ma ne sama sëñ dama lay bàyyi rek, ndax toll nga foo xam ne ndeysaan yéeme na te wax dëgg Yàlla. Mbokk yi, seen émission nit nit yi ànd ak Serigne Fallou Mbacké di waxtaanee Serigne Touba xidma. Yaakaar naa ba ñu tàmbalee ci njëlbeen nga ba nëgë ne gis nañ kàddu yu am solo yi nga xam ne Serigne Fallou génnee na ko fi. Waaye biñ tomb bi ñu toll na nga xam ne place xidma ci yoonu murid, yaakaar naa ne kooku tey jii ñu bari jàng nañ ci. Waaye nag liñ ci njëkk a jàngee mooy ñoo xam ne Cheikh na Cheikhul Khadim mi ñu am du kenn rek te kenn du moom, te lépp loo xam ne am na ko da koo jaayante. Kon day mel ne Sëñ Fall bu ma la déggee xidma kon mooy jaayante.
Mooy jaayante.
Ndax mel na ne tudd nga ko ci lu bare bare. Ba tax na loolu mu def, nga xam ne engagement boobu mu jël ci digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi sàkkul ko boppam. Yaakaar naa loolu aw yoon la woo xam ne taalibe bu nekk noonu la war a dem ci ginnaaw sëriñam ba sëriñ bi tànnal la boppam teg la ci.
Wallaahi wallaahi.
Yaakaar naa loolu lañ ci jubloo wax. Waxtaan yi loolu lay jëriñ. Sëñ Fall loolu la bëgg a wax ne Sëriñ Tuubaa digg ma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal la moo xam ne moom da koo liggéeyal, te gis nga génération ni ñu soree lool. Mu dem ba yonent bi wax suñ borom ne ko kii dama bëgg nga boole mag moom. Kon loolu yaakaar naa ne taxawaay bu rëy rëy la xidma. Kon ay cër lay doon yoo xam ne yaakaar naa xidma ku ko doxal na war a demee. Yaakaar naa ay cër lay doon yoo xam ne, waaye dama bëggoon bala ñu jàll place boobu mu am, sëñ Fall, ndax laaj bi ci topp dugal, dama ci bëgg a dugal benn laaj boo xam ne bëgg naa nga rek, ndax xam nga Waa kay, ci place bi.
Wàccuwaay place bi.
Xam nga fi mu ne nit ñi ci damay bëgg ñu def benn ñu natt ba xam noo gisee xidma ak ndax dafa yem ci kàddu yi, ndax fi ne dafa mel ne ñun lu ëpp ci suñuy wax, soo ëpp ci suñuy mbir dañ koy wax rek, dañuy wax rek, maanaam di xidma, di naka xidma yi di koy kii, mais ci jëf ji dëgg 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 suñu dëgg ak sëriñ bi. Ndax boo doon natt fi ne da nga gis ne ak fii nga wax ne mooy place boobu la am ak fii ci nit ñi toll fi ne nii.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, dugg nga laaj bu am solo, ndax murid yi Sëñ Tuubaa daf leen wan aw yoon ca démb ci li nga wax ne ndax ni ñu koy tuddee ci sunu kàddu noonu lañ koy doxale. Bi muy am yéene tabax jumaa tey laaj 28 dërëm yooyu, bi ko murid yi dajalee ba indi ko, daf leen wax ne leen laajuma leen ko ngir bëgg a dajale alal, waaye dama leen ko laaj ngir jàngal leen ngeen sukkandiku ci seen bopp, ba bu ëllëgee lu ngeen soxla mënal ko seen bopp, bu ëllëgee du ngeen wéeru ci kenn koo xam ne daf leen di fajal aajo, ndax képp koo xam ne wéeru ngeen ci moom ba mu fajal leen aajo, dana leen faj xañ ak féex. Loolu mooy dana leen xañ ak liberté. Loolu li nga ci jànge mooy jamono bu nekk ni ñuy tuddee baat bi noonu lañ war a booloo, boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm yi ñu am ngir liggéeyal ci sëriñ bi, te bañ a xaar kenn wala bañ a xaar dara. Boo xoolee ñi nga xam ne dañoo nekk ci seeni roq, maanaam boole xidma liggéeyal sëriñ bi ak jaamu Yàlla, jamono bu nekk dañuy am féex ci seen bopp, maanaam dañuy am liberté. Luñ bëgg a wax mën nañ ko wax ca fañ ko bëggee. Waaye ñi nga xam ne xëy na tënku nañ ci menn mbir wala tënku nañ ci kenn, comme ni ko sëriñ bi waxee, ngir ñu wax day jafe ngir tënku gi ñu tënku, maanaam notu nañ ba nga xam ne lañ bëgg a génne ci seen kàddu duñ ko man, jëf yi ñu bëgg a jëf itam duñ ko man ngir tënku nañ. Kon loolu la ñu sëriñ bi jàngal. Kon li ñu war a bàyyi xel rek mooy dafa am yoon bu rëy bu ci nekk boo xam ne loolu moo tax sëriñ bi tànnal ñu ko, boole ko ci biir liggéey bi, yoon boo xam ne kenn mënu koo takk fenn, ndax def te Yàlla tax, xool ñi yel, maanaam néeg yu lëndëm yi tey am na ñu ci nekk ñoo xam ne mën ngaa xitmaa ci ñoom, ñi nga xam ne dañoo nekk ci xat-xat mën ngaa xitmaa ci ñoom, alal ji nga yore te nga xam ne benn nga soxla te yor denc nga fukk, juróom-ñeent ña mën nga caa xitma, ngir yool bi ci nekk bariwaay gi moo tax Sëriñ Tuubaa tànnal ñu ko boole ko ci biir liggéey bi. Banqaas la buy dem ci al infaq fi sabilillah. Gis nga lu baax lépp bokk. Gis nga xidma taxawaay bi bu fekkee ne nit ki matal na ko, day dem ci infaq fi sabilillah, maanaam da ngay def dundal dépenser sa alal ci yoonu Yàlla, te yool bi ci nekk kenn xamul nu mu toll. Sunu boroom misaaloon nañu ko: masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sabxa sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaahifu liman yasha wallahu waasiun alim. Sunu boroom nee na gaa ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal ci yoon Yàlla, dama leen koy misaal, maanaam yool bañ cay jële. Ni ma leen koy misaale mooy dafa mel ne dañoo jël benn pepp ji ko, pepp boobu sax meññ juróom-ñaari gub, gub yooyu bu ci nekk am 100 pepp. Nee na loolu mooy payoor gi. Te loolu da nga koy dugal ci xidma, nga xam ne kon dërëm yi nga yor lu mu bari bari foo ko dépensé doo ko réccu, ngir ëllëg dara du fa doy. Nit ki lu ak jaamu Yàllaam bari bari, lu mu baax baax, lu mu sell sell, bu duggee ci bàmmeel réccu lu mu doon def ci kaw suuf te deful dara lu baax, wala boog la ëpp ca lam doon jëf ay jëfam néewal na bu baax a baax ci ak mbaax. Te Sëriñ Tuubaa waxoon nañu ca Masaalikul Jinaan ne wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maal hayaati walaw suwayxatan faxat li yaxmalu saalihatan tanfaaw ngeen xafalu. Nee na ñi nga xam ne génn nañ àdduna, li ñu gën a bëgg mooy dellusiwaat ci jamono ngir def lu leen di jariñ bu ñu delluwaatee, donte waxtu yu néew lañ fi am as caax ngir tudd baatu laa ilaha illallah wala tudd Yàlla wala sàbbal ko ngir am ci ab yoon. Kon foofa dara du fa doy.
Déedéet.
Ba tax na nañuy gën a góorgóorlu bu baax a baax ci baat yi ni ñu koy tuddee ci suñ biir, ñu fexe ba di ko jëfe noonu. Ci naka képp koo xam ne am nga foo jokk liggéey ba la muy laaj nga boole ca pas-pas, wax ak jëf ci saw ñaq, del xidma buñ laajee la nga man del joxe.
Boo gisee koo mën a dimbale, dee ko dimbale, dafay dugg ci xidma. Boo gisee koo tane, dee ko jàppale, day dugg ci xidma. Laabir gi ngay laabir, ubbi sa xol mu yaatu lool, dafay dugg ci xidma. Kon jëf yi ni ñu koy jëfee ci suñu yéene yu rafet ci suñuy kàddu, noonu itam dañu war a mottalee jëf yi suñu yéene yu rafet ci suñuy jëf. Sëñ Ahmad.
Macha Allah, jërëjëfati sëñ Fallou Mbacké, kàddu yi amati na solo. Kon mbokk yi, dégg ngeen noonu mu ko waxee. Xam nga xidma ci kàddu yu mujj sax seet nañ ci leneen loo xam ne dañ koy bàyyi xel, ndax du nee na joxe ci sàll rek, waaye sa xol ak say xalaat, say jëf, sa nangu. Kon dafa mel ne daal ab murid daal warta am lu muy bëgg, warta am lu muy bañ. Waaw, moom daal te loolu mooy li koy jariñ, féete ndigal di xidma. Sëriñ Tuubaa war nañu aw yoon, njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, buñ ci jaaree, waxuma la ñun, waaye mën nañ ci cee yor àdduna wërngal këpp. Te waxuma la dara sax, waaye gis nga xidma, sëñ Fall ni la ko jàngale sax, waaye da nga ciy ñëw ndax waaye xidma ci jëmm rek, ci sa daraja. Xam nga yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne luy andi jàmm la. Loo xam ne lépp day andi jàmm ci société bi. Yaakaar naa bu ñu amee jàmm ñun, yoon woo ñuy jàmm mooy kenn ku nekk boo gisee sa morom bu mel ni moo la ko gënal.
Wallaahi.
Bari na loo xam ne ñun ci réew mi moo ñu may jàmm te yëguñu loolu. Kon tubaarkàlla. Léegi nag, ginnaaw loolu, Cheikh naa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom nu mu doon jàngalee xidma, Cheikh Moussa?
Waaw, ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmad, macha Allah ci taaliqaat yu am solo yi nga xam ne mi ngi mottali lu bare bare ci déggu nit ñi. Bu dee Sëñ Tuubaa, Cheikh Ahmadou Bamba daf ñoo jàngal ci ay poñ yu fasantikoo yoo xam ne bu ca nekk war nañ caa xidma, ndax moom dafa tànn doon liggéeykat bi Yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi itam tànn ko mu doon ab liggéeykatam, waaye sant na itam kenn ku nekk taxawaay bi nga war a am ci xidma, maanaam sant na ko murid yi. Ñim ci jiital nag mooy waajur yi. Dafa wax ne waajur yi na ngeen leen di liggéeyal, na ngeen yéwén ci ñoom, na ngeen doxale seen diggante ak ñoom ak mbaax, na ngeen doxale seen diggante ak ñoom tedd nga, na ngeen doxale seen diggante ak ñoom ak laabiir. Yi nga xam ne dañ leen koy digal te muy ndigal yi dëppoog ndigal yi sunu borom subhaanahu wa taala, ngeen koy jëf ca nu mu gën a gaawee, na ngeen koy gaawee ci jëf jooji. Yi nga xam ne dañ leen koy tere te muy tolloog tere yi nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala tere, na ngeen koy gaawee ca bàyyi ga. Maanaam daal li alxuraan di wax rabbirhamhuma kama rabbayaani saxira, dafay delluwaat ci doom yërmaande ji muy yërëm ay waajuram ba bépp bëgg-bëgg bu ñu am ñu taxaw ci. Kon ndaw li dafay liggéeyal ay waajuram, daf leen di xitmaal. Sëñ Tuubaa nee na loolu ak kawe la lay dolli, daf lay dolli kawe. Moom la bind wax ne wa birru walidayka warfax bihima wa kun mubaadiran ila amrihima, ne wantahi xan jumlati maa xat naxa yaag xanhu li rabbika fayas daadu olaak. Kon wayjur yi nu taxawaay yooyu lañu war a am ci ñoom. Wayjur yi itam am lu ñu war a dimbalee ndaw ñi, te mooy lan? Mooy yar. Maanaam yar leen yar bu rafet boo xam ne loolu ndimbal lay doon ci ñoom ci màggu gone yi. Yar leen ba ñu mën a dund ci société bi, yar leen ba nga xam ne yàqu-yàqu jamono ak ni jamono xatee, nga xam ne kenn xamatut kan mooy kan, rawatina ci ndaw ñi. Waajur yi ñoo war a dimbale ndaw ñi nag ci lool yi, tàmbali ko ci bu ñu feeñee jamono, bu ñu xàmmee ñu yar leen, bu jàng jotee ñu jàngal leen. Waaye tey ci xataayu jamono ñu dem ba àdduna am lu ñuy wax internet, ndaw ñu baree baree bari nekk ci. Yenn saa yi nga gis ku làqatu ci ginnaaw clavier wax lu ñaaw, nga yëg ne kii yaruñ ko fañ ko war a yare.
Wallaahi.
Te loolu dañoo war a delluwaat nag, waajur yi dañoo war a delluwaat ci tàggat ndaw ñi, xamal leen mbaax la xewoon démb. Ndax Sëriñ Mamadou Bassir day wax ci Minanul Baaxil Xadim soxna Jaara taxawaay yi mu amoon digganteem ak njaboot gi.
Wax ne daf leen daan yar ci mbañum rus. Mbañum rus mooy nit ki ndaw bu làqatu woon ci mbedd moom dong mu nekk fa, mu rus a def loo xam ne danaan bu ma sama waajur gisoon. Nga xam ne dañ koy yar ba nga xam ne donte gisul waajur wi dana rus a def luñ koy xeebee ak jotaay bu mu mën a nekk ak lu mu wéet wéet. Di fàttali ndaw ñi itam la xewoon démb ca maam ya, ci seen mbaax, ci seen tedd nga, ci cofeel yi ñu amante woon ci seen biir, rusante gi doxoon ci seen diggante, cër yi ñu joxante woon ci seen biir, ba lépp amoon ci seen diggante ci xeeti jëflante yu rafet. Sëñ Basiru nee na Soxna Jaara wa kasiiran maa taxki alayhim xikaayata saalihin, dafa bari woon lu mu daan nettali njaboot gi, nettali gaa yu baax ya. Wa taqul min da bi saalihin xiyaamul layli, daf leen daan wax naan leen bokk na ca aaday gaa yu baax ya, maanaam nit Yàlla yi dañoo baaxoo woon guddi ñuy taxaw. Ba nee ñu suñu sëriñ ba mu déggee Soxna Jaara wax loolu, ca la tàmbali bu guddi jotee muy jóg di taxaw ngir sàkku cee jaamu Yàlla, te boobu demagul ci daara. Kon mag ñi noonu lañ daan yaree. Soxna Jaara noonu la defoon ñi nga xam ne ñooy ak njabootam. Kon loolu waajur yi itam foofu lañu war a delloo ndaw ñi, bu ko defee bu ndaw ñi màggee itam mën a def man leen a xitmaal, fekk na tegoon nañu ci lu yoon, ci lu jiitu. Sëñ Tuubaa ne keneen ki nga xam ne ku mat a xitmaal la mooy sëriñ bi nga xam ne moo lay yar, maanaam daf lay tërbiya, dafay defar sa ruux, xam ne da ngay jaayante ak moom. Jaayante mooy joxe ngërëmal Yàlla. Wa man maata bi xayri bayatin maata jaahilan, wa man maata jaahilan fannaaru awlaa bi, wal iyaasu billah. Sëñ Tuubaa dana woon koo xam ne dafa faatu ci lu dul muy jaayante, dafa faatu ci réer, te ku faatu ci réer ne nee na sawara moo gën a yey ci moom. Kon ndeke laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubaayi'unaka tahta shajar. Kon ngërëmal Yàlla ci nga koy jël, ki la koy jox nag ci ki ngay jaayanteel muy sëriñ bi mat sëriñ, nga xam ne daf lay digal li Yàlla digle, di la tere li mu tere,